Waru ko jiite parce que dafa far way carte, xaw ma ñu ngi koy xete sax, carte yi ñuy voté bu ñu ubbee période yi nga xam ne dañ ko jagleel wàllu révision, way ñii bu ñu ñëwee ñu ne ndaw ñi lañ dañoo xëy na dañu am doole pour x voilà réforme yi ñuy xaar pour que définitivement ñu tàggoog coow yi jëm ci ay ah
Gis nga Pa Ousmane, société civile bi nañu may, non, nañu may jàmm quoi. Non, dëggantaan société civile, non, dëggantaan nañu may jàmm.
may jàmm.
Non, non, xoolal, gis nga man ñi ma gën a amal problème,
Ah oui, wax na dëgg.
Est-ce que xam nga liggéey bi ñuy def jamono ji?
non, dafa nànk rek moo la ñi ma gën a amal problème ci réew mi mooy société civile bii.
Ndax la
Dañ dul société civile. Lu xew ñu créé fu per diem génnee nañ ñu sarax.
ah lu ñu
Ay waay, merci beaucoup.
Réew mi amul xaalis.
Ah oui, wax na dëgg. Ah oui.
Non, nañ ñu sarax.
Ah comme lu mu buñ dul maa la ko wax.
Yow yaa ko wax léegi, saa yi élection jotee ñu lëlu, yow gis nga résultat
Ña ko war a jëfee ko dul jëfee, waaye ñoom dinañ produire def ay def seeni proposition, bàyyee ko nag les pouvoirs publics.
bi. Non, dafa nekk rek moom. Donc luy njëriñ li, luy njëriñ li, gis nga société civile, xoolal, gis nga man société civile bi nekk ci réew mi gëmuma ko.
Pouvoir public yi jëmmal li nga xam moom la ñuy xalaat.
Déjà amuñu le courage défendre idée wala vision yi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la ñuy représenté. Yow toog nga fii, ab juge génne une décision de justice, notifié ko, publier ko. Kan moo génn ci société civile bi wax pour ñu appliquer ko?
Personne.
Dama leen interpeller.
Mu ci de.
Am na ku ma woo après na ma noo wax naa ci RFM. Mu ne ko mais grand, boo ci waxoon na nga daan waxee Sonko na wuy ji, ma yëg ko.
Ah, Babs ngay wax,
Ah,
Dafa mel ni xam naa ki ngay wax kan la de.
Merci moo ma.
Yaa ma ne ko grand, boo ko woo na ma nag, wax dëgg yàlla rafetlu naa woote bi, na ma wax naa ci, déglu naa la
Babs ngay wax.
Maa ngi nuyu waale Thierno Bocoum,
nga wax.
fan la ko waxee?
déggante nañ démb.
Bon, nee na RFM la ko waxee. Ma ne ko boo ko waxoon ni nga doon waxee Sonko na wuy ji, ma yëg ko.
Internet yi jox dëgg yàlla dagg rek lañ mën ñii.
Looluy dëgg. Société civile boo xam ne fii la Macky Sall téye Sénégalais yi en otage, kan nga dégg mu wax?
Volume.
Xam nga société civile boobu, xam nga luñ
Mais li amoon ci direction générale des élections ci dañ ko war a jox fiche, war ñu ko jox ñu ko fiche, déggoon nga leen.
yow société civile bi taxaw na taxawaay bi ci war. Pa Ousmane, nañu waxante dëgg rek.
Ah, société civile bi yaa ngi fàttaliku jamono jooju ci la ñu waxoon sax ni Sénat am na pouvoir de substitution, na jël pouvoir am boobu daal di nag substitué wu ci li nga xam moom la direction générale
DG de non, Macky Sall dàqee, est-ce que
Daal à
waroon def.
dégg nga leen?
part Birahim Seck.
Justement ñu tamit defaat ko ku mel ni Ndiaga Sylla yemul rek ci wax ko.
Bañ leen dàqee, est-ce que dégg nga leen? Non, ay wan wan wan.
Ndiaga Sylla expert
Xaaral ma wax la rek,
Waaw,
Ndiaga Sylla kooku
électoral.
Ndiaga
bu ñëpp yemoon nag am
ay expert la.
Sylla yemul woon ci wax ko,
na ñu gedd seen cër.
Kooku expert électoral.
mais moom
Kooku expert la.
Ñëwal.
dafa saisir juridiction yi, fexe ba même décret bi nga xam te moom le président de la République jëloon jamono jooju pour daal di fi jëlee Doudou Ndir, daf ko attaqué woon.
Waaw, mu attaqué ko, daf ko attaqué woon kañ ba Ousmane doon leen wax ne buñ def recours,
Effectivement.
Mais dañu dem ba ci biir
mais wéet na ci de,
Société civile daal à part Birahim Seck. Ñeneen ñi ci des ñëpp.
mais wéet na ci de.
Merci bien.
Birahim Seck, Moundiaye Cissé, Kosk,
Non, non.
Ah,
Mun Njaay,
Babacar Gueye
wàññi, wàññi, wàññi.
non, mun Njaay, mun Njaay, mun Njaay, d'accord.
ànd ak moom, ki nga xamante ne moom waa d'accord damay fàttali de.
Xam naa ne Cissé la, xam naa ne
Ne ko retire.
Déedéet déedéet, sama doom bàyyi la,
Cissé la sant comme yow, mais mun Njaay moom d'accord.
Sa doom
waaye déedéet, li ma
ONG 3D.
moom dinañu.
la ay fee la. Man xoolal, man bu ñuy commenter nañ yem rek ci fee. Man fee laa lay jox,
Ah, yow journaliste nga.
Ñëwal, ñëwal.
man sama yoon ci ay lu jëm ci ay subjectivité, waa fee laa lay wax.
Ah, yow ma ne parce que yow journaliste nga.
Loolu ñëwal.
Voilà, parce que yow journaliste nga ma loolu mooy
Maintenant
Boo ci
dëgg.
Moom li am rek.
après man ma jàngal
Ah
pour ngeen apprécier seen liggéey.
man xam nga lu ma gëm.
waaw, mais mu Ndiaye Cissé moom njiitu 3D moom.
Waaw,
Société civile bii gagné ay marché moo leen gën a intéressé que taxaw taxawaayu société civile.
oui.
Macky Sall am na benn jamono opposition waratu koon opposé, société civile bee waroon porter combat bi.
Tigi.
Parce que boobu démocratie bi la laal, l'état la, maanaam moom la attaqué. Mais da nga leen dégg.
Mais déggoon nga ci Alioune Tine.
Waaw, nee naa la bu ñëpp yemoon am na ngeen seen jër, dana am ay benn benn.
Ah,
Mais bu dee bu réew mi soxlaa ay benn benn acteur société civile bi yow ngay lim, mais y a problème.
Maa ko gën a jege.
Ñan ngay wax ñi mujjee def conférence de presse bi te naan le président woowu leen ci réforme yi nga xam ne moom lañ doon def ci justice bi?
Waaye ñoom bu leen woowul sax ndokk per diem yeey, per diem yeey limité. Gis nga société civile bi,
doyen Ousmane Ndoye fa newoon de César yi.
j'ai beaucoup de respect, mais xam nga mooy loolu daal.
Mais ñooñu ñooy figure bi.
Quand tu parles Ousmane da lay jaxaseeg doyen yi.
Ah, boo nee société civile, mais ñi ma la tuddal ni ñooy figure bi.
Ñu ne ràññe ni ay loxo.
Ousmane, léegi boo fi bàyyee ñi ñëw, yow ñan ngay waxal kon?
Man moom li ma gëm dañ ko war a
Soo fi bàyyee Alioune Tine, nga bàyyi fi ay ñoom Ndiaga Sylla, bàyyi fi ñoom Moundiaye Cissé,
Mhm.
non, waxuma, non, waxuma ne da ngay bàyyi
mais kon kan ngay tudd?
Mais yow tuddal Birame Seck rek,
ñi nga lim ñëpp, waxuma da
Sëñ Sall
ñun ñëpp dinañ ci jàpp.
ngay bàyyi.
toogal.
Ah
Birahim Seck, Birahim Seck.
Alioune Tine, il a toujours été là.
waaw
Birahim Seck, il a toujours été là.
Birame Seck foofu.
waaw,
Waaye bëriwul de. Maa ngi am problème mu maa ngi
ay ñoom Ndiaga Sylla,
Yaa ngi am problème mu mottali ñaar yi nga wax.
am problème, maa ngi am problème mu mottali. Lii mooy problème société civile lu toll ni
ñoom Ndiaga Sylla.
Da nga waroon nekk
Sénégal
Dina
di lim, di lim, di lim, di lim.
mënuma la limal juróomi nit.
non, man mun naa la limal de, mun naa la limal de.
Waaye yow mun nga lim, mais man munuma la limal cinq personnes.
C'est malheureux.
Y a problème.
Te li ngay lim yow la engagé.
Non, moom sax du mën a lim parce que moom laajoo ko, moom yow la laaj.
Non, yaa ci deful yitte rek, boo ci defoon yitte di nga xam ñëpp.
Ah non, wóor naa def naa ci ah
Ah,
Waan.
man damay commenter actualité.
ci ñu ah waaw, xam naa kon da ngaa sélectionné rek.
Gars yi daal xoolal man nag
Est-ce que passement laa ko jox?
Ah, ma jox la livre blanc bi, dama jox livre blanc bi waaw.
lii, xoolal man nag lii dama ko yàgg wax de. Des fois ma génn am ku ma woo, dégg naa na nga d'accord ma, mais man loolooy sama opinion.
Si
Mhm.
Dama gëm ne société civile bii taxawaayul
oui.
Sénégal doyewu ko dara, wax dëgg yàlla.
taxawaay bi mu war a am.
Mhm.
Civile moom Sénégal du yomb.
Feesal oto yi lañ fi nekkee, séddoo perdu.
Léegi xoolal.
Réew mi amul xaalis, nañ ñu may. Élection yi ñëw ñu créé problème, def séminaire, génn woo presse bi toog wax lu leen neex, nañu sarax rek ngir
Pape Ousmane lañ ca lim ba tey.
Léegi bu weesoo Abdou Mbow mi fa teewal waa ñee,
Yàlla. Nañu sarax waay.
Abdou Mbow man
Ayib Daffé teewal fa waa ñële, Lamine Thiam waa ña ca des, ah ak non inscrit yi nga xam te ne Aba Mbaye bu Taxawu Sénégal moo fa teewal.
parlementaire.
Dama koy fàtte sax léeg-léeg.
Yaa docteur Malick Diop, xam nañ ko, honorable député, Mariam Dieng ak ay anciens parlementaires yu mel ni Doudou Wade, Cheikh Oumar Sy ñu xam également, ñoom
Waaw. Doudou Wade, waaw.
Lu mu fa
Zator Mbaye,
Nekkatul député.
teewaloon moom, lu mu fa teewaloon?
ancien parlementaire, Cheikh Oumar Sy,
Ancien parlementaire.
Ok.
Zator Mbaye tamit ancien parlementaire, Wali Fall ak Hélène Tine. Léegi nag ñu lay limal élection waa ñi nga xam te ne même sax ay candidat la ñu ku mel ni Mame Boye Diao candidat la, ay Déthié Fall ak
Duggal ci société civile.
Waaye dañoo am temps nag de gars yi.
Pape Diop. Léegi xoolal société civile bi.
Non, dañoo am temps, lu xew ñu def.
Waa léegi xoolal société civile bi, ah ñi fa nekkoon mooy docteur Babacar Gueye, constitutionnaliste, moo nekkoon facilitateur yi ci la ñu jagleeloon wàllu justice. Ndiaga Sylla tudd nañ ko sànq, Babacar Fall bu GRADEC, yaa Moundiaye Cissé, Alioune Tine, Djibril Gningue aussi bokk ci figure yi, su fekkee peut-être xamu leen ko ci société civile bi.
Expert électoral. Ndiaye.
Yaa Vincent Mendy aussi, ah Cheikh Mbow, Safiatou Diop, Penda Seck Diouf, Seynabou Mbaye, yaa Diago Ndiaye, yaa Alassane non, membre
Kii moom liste bu muy liir nii, liste député yi la wala liste kan la?
Léegi mu ngi ci société civile.
société civile bi, Alassane Seck, Sadikh
Mais ñëpp ngi dund. Li ngay wax nii ah amul ay porté disparu.
Bàyyi ko mu daanu, bàyyi ko mu daanu.
Mami, bàyyi ko mu daaneel rek.
Niass, Sadikh Niass bu RADDHO, Maurice Soudieck Dione,
Bu RADDHO, waaw.
Waaw, kooku xam naa.
brillant intellectuel,
Waaw.
Macha Allah.
ah même ba ci presse bi sax dañ leen ci associé.
Maurice moom jàmbaar.
Ñi leen fa teewal Lissa Ibrahima Lissa Faye la, yaa Seydina Aba Gueye, Momar Diong doyen, ah direction générale des élections aussi ka leen fa teewal mooy commissaire Abdou Aziz Sarr. Ñii ñoo lëlu pour ne nañu waajal assise biñ ci jëm, conclusion yi ñu fexe ba bis bu kilifa gi woote, parce que président Bassirou Diomaye moo ko doon wax ne système électoral bi am ak li ci jot a am, il faut que large concertation, fexe ba ni ñu indee ay joint. Léegi boo fi bàyyee ñii, ñan ngay indi pour créer alternative bi?
Mais vérifier nga sa liste ba xam ndax amul ay porté disparu laa laaj.
Xam nga tey wax jafewut.
Ñu mel nan
Dama lay laaj rek.
Tey wax jafewul de.
Non, xam nga loo koy
Am na ci ñoo xam ne xamatuma
Tey wax jafewut.
Ah
leen sax man.
laaj.
Déedéet,
Tey wax jafewut.
ñoo xam ne xamatoo leen.
moom ñi mu wax nii ñëpp.
Tey
Waaw.
kan mooy ut ay wax?
Ñi mu wax.
ma ne tey jii
Waaw.
Maanaam tey wax jafewul.
Ah
wax jafewut.
Sifal sifal.
Waaw, wax jafewul, waaw.
Non, xaar, damay xaar sëñ bi daaneel.
Parce que liste bi, waaw, allez.
waaw
Waaw.
Déedéet, da ba pare Mbàkke.
Voilà, léegi liste bii mu publier nii, ñi ci nekk en tant que ay société civile.
Ci Pape Ousmane moo mën a neexal
oui
Situation bii ñu nekk nii, Bassirou ne day defaraat système électoral ci jamonoy Macky Sall, problème boobu gënoon a am.
émission. Ndaanaan kay.
Lu toll ni DCE taxaw ne du joxe fichier
Muy Mbàkke, jërëjëf.
waaw oui.
pour parrainage Ousmane Sonko, te ñii déggoo ci kenn presque. Boo ciy lim doo ci lim deux trois personnes. Dégg nga, te am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo bénéficier.
Ah Mbàkke, ñii waxoon nan de.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Te am na ci ñoo xam ne dañoo bénéficier woon.
Yow am na loo séq ak société civile.
Dëgg la, merci beaucoup.
Ah
Wala bu fekkee dañuy jël seen page dem di la ko seddu tam nga wax ko nit ñi.
Wóor na Yàlla séqul
Mais
Oui ba
ak ñoom dara.
mën nañ lim ku mel ni Alioune Tine.
non, maanaam xoola
Man ruube ak yàq émission rek mooy ma ñëw.
Déedéet.
man li may wax ni mën naa ko layal.
Ruube moom ci dëggam la ne.
Xam mooy lan?
Layal layalal.
Xam nga lan laa koy layale mooy,
Day laal podium
Fàtte génne extrait
Kon ne mi ngi woon
société civile bi.
bi RFM.
ci benn
Ay.
xam nga lan laa koy layale mooy
logique, bàyyi ko mu daanu.
Pourtant fi mu ne woon baax na de. Bul expliquer.
munumaa peeg lépp, mais comme danoo fekkee yi ngay daj xam ko rek di nga ne ah diw de waxoon na, parce que loolu la ñuy tuddee fee.
waaw. Mais d'accord, xam nga Moundiaye Cissé bi nga tudd nii.
Maanaam loolu buñ ko yóbbuwoon ba tribunal kenn mënu ko dindi,
Da ngay relater
D'accord,
mooy fee.
les faits.
mais yow Moundiaye Cissé bi nga tudd nii, mais
Voilà, exactement.
Les faits sont sacrés, les commentaires sont libres.
Moundiaye Cissé bi nga tudd nii, gis nga société civile.
Am na ci bëri ñoo xam ne dañ leen dalaloon fii sax, ku mel ni Moundiaye Cissé mu jël position fii ci digg penc ne li amoon ci DGE du dëgg du yoon, te yemuñu ci mooy ñàkk a joxe fichier.
D'accord, Moundiaye Cissé bi nga wax nii. Voilà. Luy li amoon loolu mooy li weesu, loolu weesu la.
Waaw,
Loolu weesu la. Xam nga ne li amoon ci ñun ñuy jàng grammaire arabe jaaxal nañu.
Démb la, démb la.
Waaw, démb la. Li am wërta am mooy wax ji.
Jërëjëf.
Waaye li amoon.
Waaw, gis nga
moo waral lël bi nag.
Franchement, bàyyi sëñ bi wax.
voilà, gis nga équilibre.
Te Ousmane, bàyyi ko mu def mu daaneel, s'il vous plaît. Bàyyi leen Mbacke daaneel.
Lu am solo li amoon.
Après ñu def
Li amoon.
Yee Mbacke kay fu mu ne nii est-ce que
tour de table, s'il vous plaît. Ayca Mbacke.
Gis nga équilibré société civile, surtout Moundiaye Cissé, système bi muy doxal ñun comprendre nañ ko bu baax a baax.
Waaw.
Bana.
Mënul dox ci suñu maay. Gis nga chaque jour nit mënoo ne yow société civile nga, da ngay équilibré tout le temps. Équilibre mënul am.
Mënul ne.
Tey jii da ngaa war a dal ci Macky Sall, te da ngaa war a dal ci Ousmane Sonko. Parce que Sonko mënul dëkkee na ci dëgg toujours. Macky Sall mënul nekkee na ci dëgg toujours. Mënuñoo bokk ñoom ñaar génnub dëgg. Mënul ne te bokkuñu fu ñu jaar ñoom.
Tigi.
Bon, Macky na bàyyi dóore, waaye Ousmane it na bàyyi baale.
Te bu dikkee, waaw, mais bu dikkee fekk Ousmane di jooy,
Macky bàyyi dóore mooy wax ji.
sëñ bi nee na duñ dox suñu maay.
waaw. Waaw.
Ay, wax dëgg Yàlla.
Waaw, bien sûr, loolu la ñuy def.
Lay.
Loolu la ñuy def. Ah, ku mel ni Birahim Seck parfois dina jël ay position yoo xam ne
Ay
Clair yu radical.
yu radical. Xam nga tey lu mel ne problème Mame Mbaye Niang bi, malgré Birahim Seck, man ci li ma ci samay information wóoruma nag, amoon na bénéfice benn nomination xaw ma au conseil territorial, xaw ma conseil environnemental.
waay.
Am na ci ñaari yi ma jàpp ne benn nekk na ci benn. Xam nga, mais ba mu fa nekkee itam da ngay yëg ne kii liñ koy fay wala liñ koy defal maanaam tiiwul xalaatam, tënkul ay xalaatam. Te Sénégal nit ñooñu lañ soxla. Koo xam ne da ngay xëy kër Macky Sall mu fay la 5 million nga génn ne ko Maanaam na nga def ak diw ak diw, d'accord ma ci.
Dëgg la.
Par exemple mooy jël na ci société.
Comme Birahim Seck, Forum Civil, barki démb bi wax naan président génne rapport IGE yi.
Waaw, mooy li ma wax, moom laa la wax ne moom Am na lu gën a garaaw.
Yaa ngi ci yéex comme yooyu.
Li gën a yéeme loolu mooy Sonko ak Mame Mbaye Niang.
Mukk ñu réew nguur. Xalaatuñ ko.
Sonko ak Mame Mbaye Niang, bi mu ne ko ICF ak ICE, moom téere la ci bind, taxaw publier ko, wax ne Sonko li mu wax dëgg la te nañ ma woo man jël ay position.
Boobaak léegi kenn woowu.
Kenn woo ko. Kooku société civile boobu noonu tey bu taxawee di wax, man nga kaa déglu.
Aliou Tine.
Ah.
Nga d'accord, nga bañ a d'accord.
Man Waaw, mais nag tey ku mel ne am mu Ndiaye si ñu bëgg ñu ko imposer, jël ay loolu duñ ko nangu parce que.
day wax affaire. Déedéet, xam nga luy dëgg la, sëriñ bi doguma la. Xam nga luy dëgg ne gars yi, ils n'ont pas été là.
Kenn ne naka nga bëgg ñu
Est-ce que xam ngeen li mu Ndiaye
Non, xaaral rek, jamonoy digitalisation lañ nekk.
Bañ leen loolu.
Ñëpp a am page. Xoolal ñi nga lim nii, xoolal ñi nga lim nii, ñëpp a am page Facebook. Ñi nga lim nii ñëpp a am page Twitter wala Facebook. Remonter seen page yi. Gis nga, man historique laa la remonter seen page yi. Fee yi fi am.
Leen Mbacke wax na dëgg.
Wala def nañ post. Man lu simple laa la jox, jarul werante bi gudd. Remonter seen page Twitter wala Facebook.
Loo gis bi nga ko remonté?
Non, amul dara.
Ah.
Dara néew ci.
Amul post, gars yi, ils étaient abonnés absents.
Dara néew ci.
New ñu ci plateau yi.
Sall am na ay jamono. Ñëpp a daw.
Ah oui, am na Journaliste.
Ba fi gor.
Ñëpp a daw.
Woo nit ñi.
Ñëpp a daw ba fi gor.
Xaaral.
Non seulement ñëpp a daw Wuyu ma.
May ma rek ma ñëw. Nga ne yow non seulement ñëpp a daw.
Non seulement ñëpp dañoo daw.
Lan lañ def ñoom?
Waaye yi ngay wax nii, xam nga lan mooy seen nu leen mën a dàkkantale? Ñoog lébu yee yem, ñu baam ndax lébu laa. Dañ lay wax lébu, dañ lay wax ne du xeex nguur. État bu ñëw, ñu ànd ak moom ne ko yaa fi ne. Def nañ ko ak Senghor, def ko ak Ablaye Wade, def ko ak Abdou Diouf, def ko ak Macky Sall, bëgg ko def ak Diomaye. Ba mu méttee, xaaral ma yi nga bi mu méttee mu ngi wax, c'est vrai que li nga lu muy def nii ci plateau bi, bu ko ci xarab noonu la mën a def pour équilibrer. Mais ji nga ñi muy wax nii, déglu ma wax, ñi muy wax nii, Boo ci jëlee ñaar wala ñett, ñett ci des ñëpp dañoo jaayoon seen ngor, noppi, waxuñu.
Kenn xalabul.
Lu leer tey.
Gis nga bu mu méttee fii, élection yi, nit ñi di génn di dee, ñoom bokk nañu ci ñi nga xam ne ñoo waroon ne président Macky Sall kaay dellu ginnaaw, élection yi doo ko fi dàqee. Bi Sabassy Faye joxee jugement wam, daal di ne na DG jël li nga xam ne moom mooy parrainage yi, jox ko Ayib Daffé. Ayib yendu ca naaj ba suba ba ngoon, ànd ak avocat ñu bëmax leen, déggoo la ñuy pipe ci moo wax nga seen page Facebook, dañuy tweeter, dañuy bind Facebook, dañuy bind feneen feneen, gisoo leen ñu bind ko ci.
Kenn defu.
Gisoo kenn ku ci wax ne ko lacrymogène yi nga jël di ko sànni nit ñi Réglementaire wu.
Wax.
Xalaatuñ ko.
Gisoo kenn ku ci ne manifestation yi ngay aay nit ñi, lan moo tax nga leen di réprimer?
Marché yi rek.
Restriction de liberté.
Déglu ma, Ngor fii bi mu fi méttee, seen terrain bi tax ay nit dee ci, ay gendarme gaañu ci, est-ce que dégg nga leen ñu wax ci? Ñoom fu Macky Sall dafa ñu ne ko yàlla fa sa biir a rëy kese.
Non, dañuy génn kenn na ko bon Macky xoolaatal, mais tamit Sonko ni ngay ëpp. Xam nga équilibriste boobu mooy man fumisterie laa ko tuddee. Xam nga luy dëgg, réew mii toll na jamono ñëpp a daw ba fekk góor ñi, góor ñi nag ci anam bu nekk, ci presse beeg journaliste yeeg ku ne ku ne. Aliou Tine mii ngeen di tudd ne il a toujours été présent, luñ ko doon ji que dafa bëgg a taal réew mi. Yëf yi yàggul naan Aliou Tine ngi nii, fu mu mës a dem taal na ko. Loolu nga daan dégg ñu koy Aliou Tine demoon na ba xat ci réew mi ndax ay position, ndax ñeneen ña xatoon nañ ci réew mi.
Oui.
Àttuwuñu dara. Séminaire séddoo Pierre Diop, séminaire séddoo Pierre Diop, musuñu régler benn problème.
Léegi système bi nu ñuy def ba parfaire ko kon?
Système bi ñi ko yor mën nañ ko defar. Président Diomaye yor cëggalu guyam, façon décision yëpp bu paree moom lañ koy tegal taalu, n'est-ce pas?
Waaw.
Du dëgg. Waaw, moom loxo ba jub na.
D'accord.
Dana ko teg fu jub.